Waaye bu génnee, amul kenn ku waxaat ci àdduna.
Dëgg la, Yàlla may.
Du woykat, du tëggkat, du mbapatkat. Bu wootee Grand Théâtre, Grand Théâtre fee jël te ñaari moo lay wax. Dama bëgg Sénégal patriote yi mu jeex, nit ñi ñibbi, nit ñi jooy fii, nit ñi daanu. Moom rek la Yàlla may loolu. Les mbokk des patriotes, yaa ngi wax ne les mbokk des patriotes, nañ gëm réew mi, nañ fonk réew mi, nit ñi yuxu waay mu jeex, dem tëdd jàpp ñoom. Ñaari moo lay wax. Kon nit ki nag, bu ko Yàlla mayee loolu, nañ ko nangul. Phénomène la, xam nga Obama ñu.
Xam nga fan yii dama gisoon ay patriotes yu naan président Ousmane Sonko na bàyyi wax ji, commencé waat na di wax, te wax ji ba mun a tax ñu xañ ko candidature am en 2029. Ma ne patriotes yi, ñu bëri ci ñun comprendre guñu président Ousmane Sonko ba léegi. Président Ousmane Sonko léegi waxatul. Président Ousmane Sonko, il répond par des actes. Xam nga keroog Macky Sall dafay ñëw, am ay patriotes yu naan Sénégalais yi gëmuñu dara, xoolal gars yi ni ñu demee teeru ji Macky Sall, mel ni comme si ay patriotes ñoo demoon teeru ji Macky Sall, fekk du benn. Macky Sall pendant longtemps la déclaré day ñëw Sénégal, ay partem dem teeru ji ko. Par rapport ak koo xam ne tey dafa xëy rek yeew war a dem seeti ay militants yoo xam ne dañuy jaay carte de membre. Waa Pikine yëpp génn, mel ni meeting moo fa xew, nga xam ne niveau yi duñu benn. Patriote, il faut ngeen comprendre loolu. Gis nga li xew Sénégal, balaa ngeen ko comprendre, xam nga ñun ñu nekk Sénégal ñoo war a comprendre li xew Sénégal, mais xam nga ñoo comprendre li xew Sénégal. Li xew Sénégal, ñenn rek ñoo ko comprendre, muy occidentaux yi. Xam nga tey Macky Sall ba muy doog a falu ci nguur, Abdoulaye Wade dafa ne woon ñun suñu fonctionnaire yi dinañ toog 6 mois doog a fayee ko salaire, ndax tellement que dañoo am problème économique. Déglul de, loolu la Abdoulaye Wade waxoon. Occidentaux yi ak lobby yi nga xam ne ñoo fal Macky Sall fexe daw këpp ci Sénégal xaalis bu bëri pour que Macky Sall bañ a am benn défaillance boo xam ne Sénégalais dañ ko ciy jam. Mu fay salaire yi, courant coupé wul, ndox coupé wul, dara xewul Sénégal. Mais imagine toi koo xam ne tey système bi moo ko poussé mu dàq Ousmane Sonko, bàyyi parti Pastef, dàq ñi fa.
Ndeysaan, bëgg day lu sori la ci nit ki, du looy xol di ko gis mbaa ngay làmb di ko daj. Dafa nekk fu làqu ci buumi xol yi. Nay xool sunu yaay ji rek, xar kanam gi, li nekk ci xol bi moo feeñ ci xar kanam gi. Dafa rëg balim yenu di ko jaay sax ba yeetu ca xel, ngir gis na kim bëgg, gis na kim sopp, moo tax moom yëg-yëg bi. Waaye gis naa ci commentaire yi.
Nekkoon ñëpp te système boobu musul am fit ba léegi nii ñëw jël ay garantie, financé ko xaalis pour mu commencé di doxal Sénégal, pour bu ko defee ñu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy doxal Sénégal, mais Sonko mënul doxal Sénégal. Léegi occidentaux yi, lan moo leen freiné ba léegi mënuñu def loolu? Parce que xam nañ ne actuellement Sénégal fi mu toll, ñi nga xam ne ñoo fi nekk muy opposition bi, ci système bi lañ bokk, nguur gi fi nekk nii ci système bi la bokk, mais ci boppam Sénégalais yi gëmuñu leen te amuñu fi benn influence, amuñu fi baat. Léegi ñoom bu ñu ñëwee def comme ni ñu defoon Macky Sall, sur tous les plans ñu jàppale ko, di ko pousser muy def ay mauvais actes, loolu yëpp tamit occidentaux yi day dugg ci seen compte, ñoom Sénégalais yi dañ ciy tenir compte ba pare bañ leen. Léegi président Ousmane Sonko, ñoom xam nañ ne ala kulli aalin 2029 mooy nekk président. Léegi bu ñu accompagner Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci yoon bii mu jël, nga xam ne yoon bi baaxul, ñoom def nañ seen sondage ba xool xam ne waa ji ni il n'est pas à la hauteur de gérer ce pays, mënu koo doxal. Bu ñu àndee ak moom, lu mu fi def ak nu mu munti doon, ñoom tamit dañ ci am part de responsabilité. Moo tax ñu téye seen bopp ni actuellement nangu ñu def financement, nangu ñu def dara. Par rapport ak jamono Macky Sall dafa egsi rek, occidentaux yi ak lobby yi ak ñoom ñëw këpp fi xaalis. Li tax nangu ñu fi këpp xaalis nag lan la? Xam nañ ne projet bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko porté, Afrique bi yëpp da ko comprendre, monde bi comprendre ko, te adduna bi yëpp noonu lay fonctionner, te mooy njëriñu adduna bi actuellement. Léegi li ñu bëgg xaar président Ousmane Sonko ñëw, ñu anticiper ci loolu, ànd ak moom liggéey. Bu ko defee yeneen dëkk africains yi am beneen image ci li nga xam ne mooy occidentaux yi ak lobby yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu mën a nangu li nga xam ne Afrique da koo commencé doxal nii. Mooy lan? Képp kuy jëlee seen ressource naturelle, gagnant gagnant lay doon, ñoom dañ ciy yëg seen bopp, yow nga yëg seen bopp. Te président Ousmane Sonko moo tax africains yi yeewu ci loolu. Bu président Ousmane Sonko ñëwoon, seetu leen dëkk bi fa lay jaaree neex, parce que de un, dina leen permettre ñu mën a am ay garantie ne ñoom lépp lu ñu fi def ci financement du doon pertement, te lépp lu président Ousmane Sonko tenir ak ñoom ci li nga xam ne ay négociation la, dañ koy respecté. Loolu la ñuy xaar. Bu ko defee nag, Afrique bi yëpp ak partout dans le monde dinañ am beneen vision ci ñi nga xam ne mooy homme d'affaires yi nga xam ne ñoo nekk ci au niveau international ak occidentaux yi nga xam ne ñoo fi ñëw am fi ay intérêt, ñu mën a amaat beneen influence ci Afrique. Mais fi actuellement fi réew mi toll, xam nañ ne président bi fi nekk talul liggéey, li mu tal mooy boppam, mooy cela veut dire ni muy def ba faluwaat. Te kuy ñëw fii Afrique dañoo am benn réputation. Réputation boobu mooy ñun bu ñu bëggee falu, lu nekk la ñuy jaral. Daf ñuy jaral ñu dóor ay nit, daf ñuy jaral ñu yàq ay nit, yàq justice bi, daf ñuy jaral ñu def fi lu nekk. Te occidentaux yi loolu essayé nañ ko, Macky Sall jaalul, Sonko duma ko jël benn nit fal ko fi président. Ñu xam ne loolu bu ñu ko naree jëlaat di arrière ba na ko fi teg, day metti. Léegi li ñuy xaar président Ousmane Sonko, ñu ànd ak ñoom ñëw liggéey. Bu ko defee mu ubbi leen ñeneen buntu fii ci porte Afrique. Gars yi xam ne léegi occidentaux yi nangu nañ projet gagnant gagnant bi nga xam ne moom la Afrique, africains yi bëgg ci seen ressources naturelles yi, li nga xam ne moom lañ moom, mu dellu si waat ci ñoom, mu ubbi leen ay yeneen buntu pour ci yeneen dëkku africains yi. Parce que am na ñoo xam ne actuellement nangootuñu liggéey ak FMI, nangootuñu liggéey ak Banque mondiale, te terewul seen dëkk yi moo ngi dox. Kon africain bu ñu commencé comprendre loolu, kan moo fi def révolution boobu? Président Ousmane Sonko la. Kon nag révolution boobu noonu nag, fi ñu ko bëgg a tàmbalee mooy fii Sénégal. Moo tax ba léegi joxuñu bët Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que il n'a pas l'influence. Sénégalais yi gëmuñu ko te kenn bëgg ko Sénégal, te xam nañ ne fii ak ay élection di ñëw da koy perte. Kon bu ñu ko poussé ñoom au bout ba mu def fi li mu fa mën def, ñoom day dugg ci seen compte. Te bu duggee ci seen compte ñoom, day tax influence bi ñu bëgg fii ci Afrique day yàqu. Moo tax ba léegi ñangooguñu jël benn initiative. Lii ngeen war a comprendre, ngeen war a xam lan moo xew, patriote, pour ñu mën a focus ci li nga xam ne moom la président Ousmane Sonko woote, patriote. Kon maa ngi kontaan ci ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Jërëjëf.
Billaay, sénégalais yërëm naa leen de, barki alxuraanu karim, sénégalais yërëm naa leen, parce que ñi leen jiite nii taluñu leen de. Ñi leen jiite amuñu sax seen jot, parce que bu ma toogee dégg ndaw sos nga xam ne dafa trahir te mu nekk FONGIP, je sais pas, te mu ñàkk jom nii, nga xam ne buy wax sax da nga xam ne kii gàccee nga koy bëgg a rey. Mais xam nga nag, trahison, à chaque fois c'est comme ça. Boo trahiree ba pare, après da ngay ñàkk jom, da ngay mujjee doon ku waye, ku perte, naan waaw, ñun moom ñu ngi fexe récupérer élément Pastef fii, xaw ma lan ak lan ak lan. Ci lan la ñu nekk pare ci weccat, parce que man maa toog dégg misaal laay mu ne ñett machine lañ ko jëndal, machine tailleur, te ku ne xam na ni yenn machines yi dafa cher, yooyu lañ ko jëndal pour am ko. Maanaam li tax ma ne Sénégal dem leen yërëm, seen caisse noire bi moo nar a souffrir. Lii moo tax Diomaye ne bëggul ñu contrôle li nga xam ne moom mooy fonds politique bi. Diomaye nag day ñëw mu ne képp koo xam ne warkat nga, képp koo xam ne traître nga, mën ngaa ñëw. Man loolu laa jàngat ci kii, parce que laaj naa leen du benn du ñaar, nan la ñu fas yéenee convaincre li nga xam ne moom mooy les Sénégalais. À chaque fois bu mu leen ko laaj, dañu may wàcce, dañuy mujjee sax énervé.
Di ñaan aussi tamit suñu frère bii di Caatu Montagne, ñu ñaan promoteur yi ñuy jàppale ko mu am combat, ndax jeune la boo xam ne dafa am carrière, nekk ci yoon. Di ko ñaanal tamit, di wax ne bépp promoteur, Caatu Montagne na ngeen ko jàppale mu am combat comme bépp moromam boo xam ne mu ngi bëre, parce que Aslem bàyyi na ko xel ba pare, Aslem am na ci moom yaakaar. Man nag sama frère la, sama doomu ndey la, lépp lu ma taxaw rek mu taxaw ci. Ngeen jàlle kooku mooy mbëru Montagne, moom ak Ñaabu Ndaw. Maa ngi leen di ñaan bu baax ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax tamit mu am combat. Di ko wax promoteur yëpp ñu jàppale ko, ndax suñu frère la. Moom bu amee combat, fierté HLM la. Ñaabu Ndaw tamit bu amee combat, fierté HLM la. Kon maa ngi leen di ñaan ñoom ñaan ñëpp, Yàlla leen Yàlla may combat, ñu gaaw a réussir ci li nga xam ne nii mooy li nga xam ne mooy lutte sénégalais. Maa ngi woowaa HLM Montagne tamit, di leen ziar, di ziar Diatta Ñing, di ziar képp koo xam ne rek yaa ngi fii ci HLM Montagne ak fii ci HLM. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf, merci beaucoup.
Ma dégg waaj naan coordonnateur JPS. Man JPS dafa maa mën a convaincre. Man coordonnateur ay Pastef ndeyam dafa maa mën a convaincre. Pastef A ba Z, à part Seydina Ousmane Sène, gisuma ko ma ci mën a convaincre. Ñooñu noonu sax léegi wax leen rek ñoo ñu wàcc sur le terrain jéem a convaincre nit ñi nga xamante ne nee nañ. Maa ngi gis ay démission nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara dara, kenn mësu leen xam. Barki Yàlla, ci réseaux sociaux yi ngay gis daal: "Oui, moi j'ai démissionné." Yow loo doon ndey biir Pastef? Man de bokku moon, maa ngi doog a bokk, maa ngi naan saraax biir Pastef te dee moomu fi jële bàmmeel. Am leen jom, am leen dignité. Vous êtes des traîtres et askan bi ba du traître la leen di xoolee. Vous avez trahi l'homme qui vous a tout donné. Sonko, il vous a tout donné, amul leen lu mu leen manqué. Xeex jox leen mbir, ngeen jël mbir moom daw ak moom di jaay ngóore ak yéen. Da ngeen tekki dara, da ngeen mës a gagné élection, kenn da leen a xam. Tëgg leen élection yi suba ñu dem. Vraiment, vous êtes, xoolal, vous êtes une honte pour l'Afrique. Barke Alxuraan. Aujourd'hui, l'Afrique entière est en train de parler de cette trahison, le monde entier est en train de parler de cette trahison. Même les générations futures dañ leen jàngal war gi nga xam ne moom ngeen war devant tous les mondes, devant tous les Sénégalais. Da ngay énervé sax ba doo xam loo wax.
Foo romb ñu naan lijjanti leen ne numéro sunu yaay ji ngir ñu mën koo teral. Ousmane say nit li lañ xam: solidarité sociale, bëggante, bëgg seen réew, patriotisme. Moo tax su ma gisee kenn koo xam ne day xas patriote yi, dama naan xamoo leen sax mbëggante gi nekk ci ñoom ak solidarité ak dimbalante gi ak bëgg seen nit ak man seen nit ak fi ñu toll ci Ousmane, waaye fi ñu toll ci Sénégal. Lii du lenn lu Ousmane préparé, dafa ñëw joox ci seen biir, ñi ko bëgg ñëpp dagg fekk ko. Yàlla na Yàlla sàmm ko ci yaakaar.
Yow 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 wër, maa ngi leen di siyaare, di leen bégg, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal bon début semaine ci lu vrac. Wuy leen ma ni ma ko waxee woon rek: focus, concentré wu sur les cartes, concentré wu sur les cartes, concentré wu sur les cartes. Débat bi jarul muy bëri. Wuy ma, débat bi ja gis nga booy xamal li ma xam. Pastef, maa ngi sàkkuwaat Pastef. Kontaan naa nag ba fi Macky Sall duggee bu génne instant boo xoolaatee ci Facebook bi wala ci TikTok bi pour nga gis sax ay Macky sax difficulté la. Maa ngi kontaan ci yéen, yéen a ngi focus. Mais carte yi li nga Sonko dem la, mbooloo bi bëri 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 te lu sax communiqué. Carte yi lañu wan, concentré wu leen ci carte yi. Léegi yow imaginer ñu am 1 million de cartes, te 1 million yi man dañ koy romb. Léegi ñu am 1 million de cartes, xool fu politique bi toll ci Sénégal. Ana opposant yi? Kan nga ci gis mu actif? Du dégg naa ci jumaay président ñu ne après nawet bi la ñuy doo xam. Léegi yow benn nit a fi am, benn groupe moo fi am, ñenn ñoo fi actif, Pastef la. Léegi nag fenn rek lañ dese: wax lu bon, wax lu ñaaw, salteel.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di leen ziar. Yéen ñi nga xam ne da ngeen ne yéenay protéger yoonu murit, yéen ñi protéger protecteur yoonu murit yi, yéen ñi xëy suba ba ngoon di diaboliser Ousmane Sonko ndax daan kii, yéen xanaa déglu leen waxi Aïda Diallo ji? Xanaa déglu leen waxi Aïda Diallo ji? Loolu kay combat la, combat ngi noonu de. Aïda da leen a défier, nee na du gone kenn. Te xam ngeen ne Aïda buy wax loolu, yenn sëriñ yi taxuñu muy wax, wax ji yegg dafa ko moom. Waaw, Aïda dafa wax publiquement te nag ay wax la wax. Combat ngi noonu.
Wala Aïda tuddut Ousmane Sonko moo tax. Ay bu Aïda tuddoon Ousmane Sonko. Naafiq nag, naafiq ak a bëri ci dëkk ba. Dëkk ba ak a bëri naafiq. Gis naa Mamor Mbàkke lëndëmal diine ji, gis naa ko di démb gaa yi di ko taf, déglu ma li mu wax nag. Mais moom daa amul jom, amul rasu. Bi mu fi mujjee génn fii lañ ko jàpp, dañ koo téegal.
Di wax salaamaaleykum. Léeg-léeg damay am lu ma jaaxal, am lu ma metti, parce que léeg-léeg yenn ci samay mbokk jàkkaarloog man na ma bàyyil président, bul waxate ci moom. Mu doon baat bu ma metti lool, parce que buñ ma ko waxoon ba ma koy xeexal dana ma neex lool, waaye waxuñu ma ko bi ma koy xeexal ba teg ko ci boppu réew mi, ma am sama grain de sel, am sama xalaat ci moom di ko wax, ñu naa ma bàyyil président, bul waxate ci président. Non, damay continuer di wax ci moom sama xalaat, damay continuer di ko laaye biir, parce que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa soxla ku ko wax li ko jig, dafa soxla ku ko wax li gën ci moom. Te li ma koy wax nii day mooy njariñam, di njariñu mbokkam, di njariñu njabootam, di njariñu fi mu bokk, di sagu réew mi. Parce que monsieur le président, ay sëti Serigne Touba ñoo la teg fi nga nekk, sëti Maam Limaamu Laay ñoo la teg fi nga nekk, sëti Alaaji Malik ñoo la teg fi nga nekk, ak jeunesse su Sénégal bi nga xam ne xamoo seeni maam, xamoo seeni baay, xamoo seeni yaay, xamoo fu nu dëkk, xamoo lu nu ci daj. Monsieur le président, ñaata doomu ba dol la ñoo dee ngir yow? Monsieur le président, ñaata muudu muudu ñoo deman bitim réew liggéey ngir ñafe, ngir indi teraanga, ngir investir ci
Tilimal, yàq deru jàmm, wax lu ñaaw. Xoola loolu, nekkate moo ñuy dundal, nekkate moo ñuy màggal, nekkate loolu moo ñuy jox courant bi ñu am. Bàyyi leen ñu wax lu leen neex. Ay ñoom Aïssatou Diop Fall, koo xalaat lu waay bëgg wax na ko wax. Yéen fu leen dégg kuy xas Sonko, dem leen ngeen dugal fa seeni carte ci biir commentaire yi. Léegi commentaire yi xam la sa carte mooy débat bi. Lu waay wax, dama nga jël carte nga dugal ko fa. Fu waay yàqee, waay di yàqee Sonko, dama jël photo Sonko dugal ko. Ngeen tàmbalee ci Sonko, jeexalee ci moom. Élection lañ jëm, te élection yi kenn du ko arrière, kenn du ko pousse, kenn du ko passe. Élection lañ jëm, ku pare pare nañ, ku parewul parewul. Instant dinañ def nag média de propagande, ay naan élection yi est-ce que duñ ko arrière ndax kenn parewul. Ñun moom Pastef pare nañ. Sonko wax na ko ñu dégg, man de waxaat naa ko ñu dégg. Arrière ñu élection, arrière ñu élection, élection lañ jëm, élection lañ jëm. Sama bracelet mooy sama carte, sama carte mooy sama bracelet. Sonko mooy 2029, 2029 mooy Sonko. Point final. Ñu yenn jàmm et bon week-end. Habibi wërëb.
Réew mi ñooñu ñoo dagg ca seen temps, dagg ca seen koom-koom, dajale def ko ci koppar, teg ko ci sa ginnaaw ngir nga accéder ci pouvoir bi nga nekk. Monsieur le président, ñu ne ma man mi nga xam ne dama la doon xeexal guddi ak bëccëg, ñu ne ma bul wax ci yow. Question boobu rek war na mën a nekk question bu mag ci yow, parce que bi ma lay xeexal samay mbokk néew nu woon bul wax ci président, mais bi ma la xeexalee ba pare samay mbokk dan ma ne bul wax ci président. Loolu nekk na question boo xam ne ni, monsieur le président, war nga ci am ay doute, war nga ci bàyyi xel bu baax. Te bari na ay nit ñoo xam ne dañu def sacrifice bépp ngir yow, seeni mbokk taxaw na leen bu leen waxate ci président. Monsieur le président, lan moo xew ba bi lay xeexal kenn?
Génnee amul kenn ku waxaat ci àdduna. Du woykat, du tëggkat, du mbapatkat. Bu wootee grand théâtre, grand théâtre fee jël te ñaari moo lay wax. Dama bëgg Sénégal patriote yi mu jeex, nit ñi ñibbi, nit ñi jooy fii, nit ñi daanu. Moom rek la Yàlla may loolu. Les mbokk des patriotes, yaa ngi wax ne les mbokk des patriotes, nañ gëm réew mi, nañ fonk réew mi, nit ñi yuxu waay mu jeex, dem tëdd jàpp ñaam. Ñaari moo lay wax. Kon nit ki nag bu ko Yàlla mayee loolu, nañ ko nangul. Phénomène la, xamoo Obama ñu.
Xam nga fan yii dama gisoon ay patriotes yu naan président Ousmane Sonko na bàyyi wax ji, commencé waat na di wax, te wax ji ba mun a tax ñu xañ ko candidature am en 2029. Ma ne patriotes yi, ñu bëri ci ñun comprendre guñu président Ousmane Sonko ba léegi. Président Ousmane Sonko léegi waxatul. Président Ousmane Sonko, il répond par des actes. Xam nga keroog Macky Sall dafay ñëw, am ay patriotes yu naan sénégalais yi gëmuñu dara, xoolal gars yi ni ñu demee teeru ji Macky Sall, mel ni comme si ay patriotes ñoo demoon teeru ji Macky Sall, fekk du benn. Macky Sall pendant longtemps la déclaré day ñëw Sénégal, ay partem dem teeru ji ko. Par rapport ak koo xam ne tey dafa xëy rek yeew war a dem seeti ay militants yoo xam ne dañuy jaay carte de membre. Waa Pikine yëpp génn, mel ni meeting moo fa xew, nga xam ne niveau yi duñu benn. Patriote, il faut ngeen comprendre loolu. Gis nga li xew Sénégal, balaa ngeen ko comprendre, xam nga ñun ñu nekk Sénégal ñoo war a comprendre li xew Sénégal, mais xam nga ñoo comprendre li xew Sénégal. Li xew Sénégal, ñenn rek ñoo ko comprendre, muy occidentaux yi. Xam nga tey Macky Sall ba muy doog a falu ci nguur, Abdoulaye Wade dafa ne woon ñun suñu fonctionnaire dinañ toog 6 mois doog a fayee ko salaire, ndax tellement que dañoo am problème économique. Déglul de, loolu la Abdoulaye Wade waxoon. Occidentaux yi ak lobby yi nga xam ne ñoo fal Macky Sall fexe daw këpp ci Sénégal xaalis bu bëri pour que Macky Sall bañ a am benn défaillance boo xam ne sénégalais dañ ko ciy jam. Mu fay salaire yi, courant coupé wul, ndox coupé wul, dara xewul Sénégal. Mais imagine toi koo xam ne tey système bi moo ko poussé mu dàq Ousmane Sonko, bàyyi parti Pastef, dàq ñi fa.
Ndeysaan, bëgg day lu sori la ci nit ki, du looy xol di ko gis mbaa ngay làmb di ko daj. Dafa nekk fu làqu ci.
Ci buumi xol yi. Nay xool sunu yaay ji rek, xar kanam gi, li nekk ci xol bi moo feeñ ci xar kanam gi. Dafa rëg balim yenu di ko jaay sax ba yeetu ca xel, ngir gis na kim bëgg, gis na kim sopp, moo tax moom yëg-yëg bi. Waaye gis naa ci commentaire yi.
Nekkoon ñëpp te système boobu musul am fit ba léegi nii ñëw jël ay garantie, financé ko xaalis pour mu commencé di doxal Sénégal, pour bu ko defee ñu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy doxal Sénégal, mais Sonko mënul doxal Sénégal. Léegi occidentaux yi, lan moo leen freiné ba léegi mënuñu def loolu? Parce que xam nañ ne actuellement Sénégal fi mu toll, ñi nga xam ne ñoo fi nekk muy opposition bi, ci système bi lañ bokk, nguur gi fi nekk nii ci système bi la bokk, mais ci boppam Sénégalais yi gëmuñu leen te amuñu fi benn influence, amuñu fi baat. Léegi ñoom bu ñu ñëwee def comme ni ñu defoon Macky Sall, sur tous les plans ñu jàppale ko, di ko pousser muy def ay mauvais actes, loolu yëpp tamit occidentaux yi day dugg ci seen compte, ñoom Sénégalais yi dañ ciy tenir compte ba pare bañ leen. Léegi président Ousmane Sonko, ñoom xam nañ ne ala kulli aalin 2029 mooy nekk président. Léegi bu ñu accompagner Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci yoon bii mu jël, nga xam ne yoon bi baaxul, ñoom def nañ seen sondage ba xool xam ne waa ji ni il n'est pas à la hauteur de gérer ce pays, mënu koo doxal. Bu ñu àndee ak moom, lu mu fi def ak nu mu munti doon, ñoom tamit dañ ci am part de responsabilité. Moo tax ñu téye seen bopp ni actuellement nangu ñu def financement, nangu ñu def dara par rapport ak jamonoy Macky Sall. Dafa egsi rek, occidentaux yi ak lobby yi ak ñoom ñëw këpp fi xaalis. Li tax nangu ñu fi këpp xaalis nag lan la? Xam nañ ne projet bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko porté, Afrique bi yëpp da ko comprendre, monde bi comprendre ko, te adduna bi yëpp noonu lay fonctionner, te mooy njëriñu adduna bi actuellement. Léegi li ñu bëgg xaar président Ousmane Sonko ñëw, ñu anticiper ci loolu, ànd ak moom liggéey. Bu ko defee yeneen dëkk africains yi am beneen image ci li nga xam ne mooy occidentaux yi ak lobby yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu mën a nangu li nga xam ne Afrique da koo commencé doxal nii. Mooy lan? Képp kuy jëlee seen ressource naturelle, gagnant gagnant lay doon, ñoom dañ ciy yëg seen bopp, yow nga yëg seen bopp. Te président Ousmane Sonko moo tax africains yi yeewu ci loolu. Bu président Ousmane Sonko ñëwoon, seetlu leen, dëkk bi fa lay jaaree neex, parce que de un, dina leen permettre ñu mën a am ay garantie ne ñoom lépp lu ñu fi def ci financement du doon pertement, te lépp lu président Ousmane Sonko tenir ak ñoom ci li nga xam ne ay négociation la, dañ koy respecté. Loolu la ñuy xaar. Bu ko defee nag, Afrique bi yëpp ak partout dans le monde dinañ am beneen vision ci ñi nga xam ne mooy homme d'affaires yi nga xam ne ñoo nekk ci au niveau international ak occidentaux yi nga xam ne ñoo fi ñëw am fi ay intérêt, ñu mën a amaat beneen influence ci Afrique. Mais fi actuellement fi réew mi toll, xam nañ ne président bi fi nekk talul liggéey, li mu tal mooy boppam, mooy cela veut dire ni muy def ba faluwaat. Te kuy ñëw fii Afrique dañoo am benn réputation. Réputation boobu mooy ñun bu ñu bëggee falu, lu nekk la ñuy jaral. Daf ñuy jaral ñu dóor ay nit, daf ñuy jaral ñu yàq ay nit, yàq justice bi, daf ñuy jaral ñu def fi lu nekk. Te occidentaux yi loolu essayé nañ ko wax Macky Sall, jaarul. Sonko duma ko jël benn nit fal ko fi président. Ñu xam ne loolu bu ñu ko naree jëlaat di arrière ba na ko fi teg, day metti. Léegi li ñuy xaar président Ousmane Sonko, ñu ànd ak ñoom ñëw liggéey. Bu ko defee mu ubbi leen ñeneen buntu fii ci porte Afrique. Gars yi xam ne léegi occidentaux yi nangu nañ projet gagnant gagnant bi nga xam ne moom la Africains yi bëgg ci seen ressources naturelles yi, li nga xam ne moom lañ moom, mu dellu si waat ci ñoom, mu ubbi leen ay yeneen buntu pour ci yeneen dëkku africains yi. Parce que am na ñoo xam ne actuellement nangootuñu liggéey ak FMI, nangootuñu liggéey ak Banque mondiale, te terewul seen dëkk yi moo ngi dox. Kon africain bu ñu commencé comprendre loolu, kan moo fi def révolution boobu? Président Ousmane Sonko la. Kon nag révolution boobu noonu nag, fi ñu ko bëgg a tàmbalee mooy fii Sénégal. Moo tax ba léegi joxuñu bët Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que il n'a pas l'influence. Sénégalais yi gëmuñu ko te kenn bëgg ko Sénégal, te xam nañ ne fii ak ay élection di ñëw da koy perte. Kon bu ñu ko poussé ñoom au bout ba mu def fi li mu fa mën def, ñoom day dugg ci seen compte. Te bu duggee ci seen compte ñoom, day tax influence bi ñu bëgg fii ci Afrique day yàqu. Moo tax ba léegi ñangooguñu jël benn initiative. Lii ngeen war a comprendre, ngeen war a xam lan moo xew patriote, pour ñu mën a focus ci li nga xam ne moom la président Ousmane Sonko woote patriote. Kon maa ngi kontaan ci ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërëjëf.
Billaay sénégalais yërëm naa leen de, barki alxuraanu karim, sénégalais yërëm naa leen, parce que ñi leen jiite nii taluñu leen de. Ñi leen jiite amuñu sax seen jot, parce que bu ma toogee dégg ndaw sos nga xam ne dafa trahir te mu nekk FONGIP, je sais pas, te mu ñàkk jom nii, nga xam ne buy wax sax da nga xam ne kii gàccee nga koy bëgg a rey. Mais xam nga nag, trahison à chaque fois c'est comme ça. Boo trahiree ba pare, après da ngay ñàkk jom, da ngay mujjee doon ku waye, ku perte, naan waaw ñun moom ñu ngi fexe récupérer élément Pastef fii, xaw ma lan ak lan ak lan. Ci lan la ñu nekk pare ci weccat, parce que man maa toog dégg misaal laay mu ne ñett machine lañ ko jëndal, machine tailleur, te ku ne xam na ni yenn machines yi dafa cher, yooyu lañ ko jëndal pour am ko. Maanaam li tax ma ne Sénégal dem leen yërëm, seen caisse noire bi moo nar a souffrir. Lii moo tax Diomaye ne bëggul ñu contrôle li nga xam ne moom mooy fonds politique bi. Diomaye nag day ñëw mu ne képp koo xam ne warkat nga, képp koo xam ne traiteur nga, mën ngaa ñëw. Man loolu laa jàngat ci kii, parce que laaj naa leen du benn du ñaar, nan la ñu fas yéenee convaincre li nga xam ne moom mooy les Sénégalais. À chaque fois bu mu leen ko laaj dañu may wàcce, dañuy mujjee sax énervé.
Di ñaan aussi tamit suñu frère bii di Caatu Montagne, ñu ñaan promoteur yi ñuy jàppale ko mu am combat, ndax jeune la boo xam ne dafa am carrière, nekk ci yoon. Di ko ñaanal tamit, di wax ne bépp promoteur, Caatu Montagne na ngeen ko jàppale mu am combat comme bépp moromam boo xam ne mu ngi bëre, parce que Aslem bàyyi na ko xel ba parce que Aslem am na ci moom yaakaar. Man nag sama frère la, sama doomu ndey la, lépp lu ma taxaw rek mu taxaw ci. Ngeen jàlle kooku mooy mbëru Montagne, moom ak ñaabu ndaw. Maa ngi leen di ñaan bu baax ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax tamit mu am combat. Di ko wax promoteur yëpp ñu jàppale ko, ndax suñu frère la. Moom bu amee combat, fierté HLM la. Ñaabu ndaw tamit bu amee combat, fierté HLM la. Kon maa ngi leen di ñaan ñoom ñaan ñëpp, Yàlla leen Yàlla may combat, ñu gaaw a réussir ci li nga xam ne nii mooy li nga xam ne mooy lutte sénégalais. Maa ngi woowaa HLM Montagne yëpp tamit, di leen ziar, di ziar Diatta Ñing, di ziar képp koo xam ne rek yaa ngi fii ci HLM Montagne ak fii ci HLM. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf, merci beaucoup.
Ma dégg waaj naan coordonnateur JPS. Man JPS dafa maa mën a convaincre. Man coordonnateur ay Pastef ndeyam dafa maa mën a convaincre. Pastef A ba Z, à part Seydina Ousmane Sène, gisuma ko ma ci mën a convaincre.
Ñooñu noonu sax léegi wax leen rek ñoo ñu wàcc sur le terrain jéem a convaincre nit ñi nga xamante ne nee nañ. Maa ngi gis ay démission nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara dara, kenn mësu leen xam. Barki Yàlla, ci réseaux sociaux yi ngay gis daal: "Oui, moi j'ai démissionné." Yow loo doon ndey biir Pastef? Man de bokku moon, maa ngi doog a bokk, maa ngi naan saraax biir Pastef te dee moom mu fi jële bàmmeel. Am leen jom, am leen dignité. Vous êtes des traîtres et askan bi ba du traître la leen di xoolee. Vous avez trahi l'homme qui vous a tout donné. Sonko, il vous a tout donné, amul lenn lu mu leen manqué. Xeex jox leen mbir, ngeen jël mbir moom daw ak moom di jaay ngóore ak kii. Yéen da ngeen tekki dara? Da ngeen mës a gagné élection? Kenn da leen a xam. Tëgg leen élection yi suba ñu dem. Vraiment, vous êtes, xoolal, vous êtes une honte pour l'Afrique. Barke Alxuraan. Aujourd'hui, l'Afrique entière est en train de parler de cette trahison, le monde entier est en train de parler de cette trahison. Même les générations futures dañ leen jàngal war gi nga xam ne moom ngeen war devant tous les mondes, devant tous les Sénégalais. Da ngay énervé sax ba doo xam loo wax.
Foo romb ñu naan lijjanti leen ne numéro sunu yaay ji ngir ñu mën koo teral. Ousmane say nit lii lañu xam: solidarité sociale, bëggante, bëgg seen réew, patriotisme. Moo tax su ma gisee kenn koo xam ne day xas patriote yi, dama naan xamoo leen sax mbëggante gi nekk ci ñoom ak solidarité ak dimbalante gi ak bëgg seen nit ak man seen nit ak fi ñu toll ci Ousmane, waaye fi ñu toll ci Sénégal. Lii du lenn lu Ousmane préparé, dafa ñëw joox ci seen biir ñi ko bëgg ñëpp dagg fekk ko. Yàlla na Yàlla sàmm ko ci yaakaar.
Yow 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 wër, maa ngi leen di siyaare, di leen bégg, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal bon début semaine ci lu vrac. Wuy leen ma ni ma ko waxee woon rek: focus, concentré wu sur les cartes, concentré wu sur les cartes, concentré wu sur les cartes. Débat bi jarul muy bëri. Wuy ma, débat bi ja gis nga booy xamal li ma xam. Pastef, maa ngi sàkkuwaat Pastef. Kontaan naa nag ba fi Macky Sall duggee bu génne instant boo xoolaatee ci Facebook bi wala ci TikTok bi pour nga gis sax ay Macky sax difficulté la. Maa ngi kontaan ci yéen, yéen a ngi focus. Mais carte yi li nga Sonko dem la mbooloo bi bëri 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 te lu sax communiqué. Carte yi lañu wan, concentré wu leen ci carte yi. Léegi yow imaginer ñu am 1 million de cartes, te 1 million yi man dañ koy romb. Léegi ñu am 1 million de cartes, xool fu politique bi toll ci Sénégal. Ana opposant yi? Kan nga ci gis mu actif? Du dégg naa ci jumaay président ñu ne après nawet bi la ñuy doo xam. Léegi yow benn nit a fi am, benn groupe moo fi am, ñenn ñoo fi actif, Pastef la. Léegi nag fenn rek lañ dese: wax lu bon, wax lu ñaaw, salteel.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di leen ziar. Yéen ñi nga xam ne da ngeen ne yéenay protéger yoonu murit, yéen ñi protéger protecteur yoonu murit yi, yéen ñi xëy suba ba ngoon di diaboliser Ousmane Sonko ndax daan kii, yéen xanaa déglu leen waxi Aïda Diallo ji? Xanaa déglu leen waxi Aïda Diallo ji? Loolu kay combat la, combat ngi noonu de. Aïda da leen a défier, nee na du gone kenn. Te xam ngeen ne Aïda buy wax loolu, yenn sëriñ yi taxuñu muy wax, wax ji yegg dafa ko moom. Waaw, Aïda dafa wax publiquement te nag ay wax la wax. Combat ngi noonu. Wala Aïda tudd Ousmane Sonko moo tax. Ay bu Aïda tuddoon Ousmane Sonko. Naafiq nag, naafiq ak a bëri ci dëkk ba, dëkk ba ak a bëri naafiq. Gis naa Mamor Mbacke lëndëmal diine ji, gis naa ko di démb gaa yi di ko taf. Déglu ma li mu wax nag, mais moom daa amul jom, amul rasu. Bi mu fi mujjee génn fii lañ ko jàpp, dañ koo téegal.
Di wax salaamaaleykum. Léeg-léeg damay am lu ma jaaxal, am lu ma metti, parce que léeg-léeg yenn ci samay mbokk jàkkaarloog man na ma: "Bàyyil président, bul waxati ci moom." Mu doon baat bu ma metti lool, parce que buñ ma ko waxoon ba ma koy xeexal dana ma neex lool, waaye waxuñu ma ko bi ma koy xeexal ba teg ko ci boppu réew mi. Ma am sama grain de sel, am sama xalaat ci moom di ko wax, ñu naa ma: "Bàyyil président, bul waxati ci président." Non, damay continuer di wax ci moom sama xalaat, damay continuer di ko laaye biir, parce que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa soxla ku ko wax li ko jig, dafa soxla ku ko wax li gën ci moom. Te li ma koy wax nii day mooy njariñam, di njariñu mbokkam, di njariñu njabootam, di njariñu fi mu bokk, di sagu réew mi. Parce que monsieur le président, ay sëti Serigne Touba ñoo la teg fi nga nekk, sëti Maam Limaamu Laay ñoo la teg fi nga nekk, sëti Alaaji Malik ñoo la teg fi nga nekk, ak jeunesse su Sénégal bi nga xam ne xamoo seeni maam, xamoo seeni baay, xamoo seeni yaay, xamoo fu nu dëkk, xamoo lu nu ci daj. Monsieur le président, ñaata doomu ba dool la ñoo dee ngir yow? Monsieur le président, ñaata muudu muudu ñoo deman bitim réew liggéey ngir ñafe?
Ngir indi teraanga, ngir investir ci
Tilimal, yàq deru jàmm, wax lu ñaaw. Xoola loolu, nekkate moo ñuy dundal, nekkate moo ñuy màggal, nekkate loolu moo ñuy jox courant bi ñu am. Bàyyi leen ñu wax lu leen neex. Ay ñoom Aïssatou Diop Fall, koo xalaat lu waay bëgg wax na ko wax. Yéen fu leen dégg kuy xas Sonko, dem na ngeen dugal fa seeni carte ci biir commentaire yi. Léegi commentaire yi, xam la sa carte mooy débat bi. Lu waay wax, dama nga jël carte nga dugal ko fa. Fu waay yàqee, waay di yàqee Sonko, dama jël photo Sonko dugal ko. Ngeen tàmbalee ci Sonko, yi jeexalee ci moom. Élection lañ jëm, te élection yi kenn du ko arrière, kenn du ko pousse, kenn du ko passe. Élection lañ jëm, ku pare pare nañ, ku parewul parewul. Instant dinañ def nag média de propagande, ay naan élection yi est-ce que duñ ko arrière, ndax kenn parewul. Ñun moom Pastef pare nañ. Sonko wax na ko ñu dégg, man de waxaat naa ko ñu dégg. Arrière ñu élection, arrière ñu élection, élection lañ jëm, élection lañ jëm. Sama bracelet mooy sama carte, sama carte mooy sama bracelet. Sonko mooy 2029, 2029 mooy Sonko. Point final. Ñu ngeen di jàmm et bon week-end. Habibi wërëb.
Réew mi ñooñu ñoo dagg ca seen temps, dagg ca seen koom-koom, dajale def ko ci koppar, teg ko ci sa ginnaaw ngir nga accéder ci pouvoir bi nga nekk. Monsieur le président, ñu ne ma man mi nga xam ne dama la doon xeexal guddi ak bëccëg, ñu ne ma bul wax ci yow. Question boobu rek war na mën a nekk question bu mag ci yow, parce que bi ma lay xeexal, samay mbokk néew nu woon bul wax ci président, mais bi ma la xeexalee ba pare, samay mbokk dan ma ne bul wax ci président. Loolu nekk na question boo xam ne ni, monsieur le président, war nga ci am ay doute, war nga ci bàyyi xel bu baax. Te bari na ay nit ñoo xam ne dañu def sacrifice bépp ngir yow, seeni mbokk taxaw na leen bu leen waxate ci président. Monsieur le président, lan moo xew ba bi lay xeexal kenn ne wunu bul xeexal président, tey nga nekk ci bopp réew mi, ku la tudd ñu ne la bul waxati président? Monsieur le président, question boobu jaaxalu la? Monsieur le président, xam naa xam nga Ndiouga Kébé, ndax ku juddu ci réew mi jàngal nan la kan mooy Ndiouga Kébé ci jëf, ci bëgg gu mu bëgg réew mi, mais nekk patriote. Tey ay sëtam ñoo summiku nekk ci sa wet, nga njëkk a dàq ab sëtam Bassirou Kébé, doomam nekk DG Aline Kébé, bàyyi léppam bitim réew, Bordeaux, ñëw ci mim réew di xeex ngir réewam baax, taxaw tànk ya waajuram taxawoon ngir bëgg jëmale Sénégal kanam.
Ba mu xool benn béréb sedd na, ginnaaw gi sedd na, moo tax mu ñëwaat noonu. Waaye yow sa histoire ba léegi mi ngi fi, soreegul fenn. Borom pharmacie xandaar bi, sa pharmacie bi soreegul de. Gars yi, barke alxuraanu karim, da ngaa dawoon seeyi, da ngaa dawoon. Booba lañ la gëj a dégg ba sa ba bañ la naree vilipande. Booba nga seeyi woon, génnaat nga, da ngaa jàpp ne fàtte nañ, fàtte wuñu. Oh Mamor, génnaatal ci li nga dugg. Duulal Ousmane Sonko moom duñ ko permettre benn nit. Duulal Ousmane Sonko duñ ko permettre benn nit. De toute façon yow waa Futurs Médias bule nañ la ca xaj. Waaye Aïda Diallo mii combat la, combat leen ko. Man Aïda li mu wax démb damaa naqare, ah, daf maa metti. Aïda li mu wax démb daf maa metti, daf maa metti. Aïda li mu wax démb daf maa metti. Aïda daf leen a défier, daf leen a défier. Yéen ñooñu noonu, yéen a tax may wax. Yéen gaa yooyu nga xam ne si lu jug ngeen politique ko, lu jug ngeen lu Ousmane Sonko wax ngeen ko weng wengal ba yaakaar ne war ngeen cee mën a yàqal Ousmane Sonko biir Touba. Aïda Diallo wax na wax ju rëy rëy rëy. Wala Aïda dafa tuddul Ousmane Sonko? Ah, naa fekk baaxul. Nit da ngay gëm Yàlla, gore. Te yéen li ma soof ci yéen mooy ma xeet googu noonu, genre Mamor Mbacke yeeg ñi ma gis noonu ak ñi doon porter plainte ji, gëmu leen Yàlla bii ngeen gëm. Serigne Touba sax ñoru leen. Serigne Touba sax ñoru leen. Serigne Touba lim doon woote bokkut ak yéen li ngeen di woote. Serigne Touba lim doon woote ak yéen ni ngeen di doxee bokkut. Bis bu Serigne Touba newaatoon cëpp biir àddina dem Touba, Ousmane Sonko de bu ko gisee du defaraat toogaayam. Waaye yéen waxuma la defaraat toogaay de, da ngeen di làqatu mes ngeen di def dem, parce que ni ngeen nekk baaxut. Sëñ Touba gërëmu ko, Yàlla gërëmu ko.
Tey monsieur le président, ñooñu nga tourné wan leen ginnaaw. Monsieur le président, yow yaa bàyyi El Malick Ndiaye ci guddi yi ngeen jaar, li ngeen dund, li ngeen fekke. Monsieur le président, nga mën a wan a gan, nga mën a wan ginnaaw monsieur El Malick Ndiaye. Monsieur le président, yow yaa mën a xool Birame Souleye Diop ci temps bi ngeen def impôt domaine ak la ngeen fa dund ak fa ngeen jaar, nga mën ko wan ginnaaw di wëri yeneen xarit. Monsieur le président, monsieur le président, tey yaa mën a wan ginnaaw le premier ministre Ousmane Sonko, ki nga xam ne yow yaa nu ko jaay ci ay jëfin yu rafet, ay seede yoo def ak moom ba jël ñaari doom, bii nga tudde ko waa juróom bu góor ngir xam goo ko xam, bii nga jël doom tudde ko ngir xam goo ko xam. Loolu lépp nekk loo xam ne nii, monsieur le président, da nga jël lépp wàcc. Monsieur le président, ñaata doomi gor ñoo taxawoon ci sa wet Dugg ci àll bi ci weeru koor, def sacrifice bu ne ngir nga exister. Ba tey nga exister, doomu gor yooyu continuer seeni mbokk naa leen bu leen ko tuddati, bu leen waxate ci moom, moytu leen ko. Monsieur le président, question boobu perturbé la. Monsieur le président, tey ñi nga àndal bi lang gi daar wut jafe, est-ce que yaa ngi leen doon gis? Déedéet. Dañu wuti ba ñàkk, ñëw fekk ñu wut ba am, ñu di leen puus, di leen wéq, di leen mbëkk ngir taxaw ci posture bi nga xam ne ñoom ñoo fi waroon a taxaw. Monsieur le président, ñooñu boo leen jegañee doo tiit. Monsieur le président, doo toog ba ci digg nga lamb sa côté nag koo xamutoon. Monsieur le président, doo toog ba ci digg nga am koo namm ci ñi nga àndaloon. Monsieur le président, mani fàtte baaxul de te monsieur le président.